Yu tedd yi, gannaaw bi ñu ubbee démb suñu waxtaan ci tënk yonent yi ak seeni mission, ca la dalee ca Aadama ba yegsi ci Isa, ñëw ci tënk boobu ak ci jëmm jooja di nar a ñëw muy doomam, ci lam séntu ca moom ak lam bugg Yàlla defal ko ko, muy kuy jàngale, di xamle, di defar la Yàlla bugg ci kaw suuf. Ñaanam googu Yàlla war koo nangu. Ñu yegsi ci bégle bi Isa alayhi salaam bégle woon, wane ne ab na yonent nag buy ñëw sama gannaaw, buñ nar a gërëm ci asamaan ak ci suuf, ci barab yi, ci ñépp, ngir jëfam ju rafet, liggéeyam bu yaatu, xéewal bi muy àndal. Tuddee ko Ahmadu. Mu mel ni nag yegsi nañ ci war a dugg si ci dundam. Ñu war koo lay taayal nag, ana fan la feeñ avant ñuy yegsi ci lenn ci waxtaan. Ana ci ban barab la feeñ ci àddina? Ana fu àddina tolloon laata ñuy wax feeñam lu ko jiitu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci carré boobu Yàlla préparé diggante ñaari dex yooyu, muy Mésopotamie, maanaam foofu Dijla ak Furaat nekk, ñu koy wax ardu Rafidayn, ak fële dex ak Misra ba nekk, ñu koy wax le Nil, muy Niilu Misr. Diggante boobu ak la mu ëmb Sahara al arabiya, maanaam désert boobu nga xam ne ci la arab yi nekk, ak loolu carré booboog la ca nekk, yonent yi ca Aadama ba yegsi ci Isa, ñi nekk ci diggante booba, foofa la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nara feeñ. Foofa nag dafa am nguur yu mag yu feesoon àddinay jamono yu fa feeñoon. Benn bi nekk di li ñu wax nguur ak Faris, les Perses. Booba tàmbale woon ci Iraq, ci Bagdaatu tey, ci peggi dëkk ba fu ñuy tuddee Madayin, place baa nga fa ba tey. Foofa nekk di capital bi. Foofa itam amoon palais bu mag boo xam ne ma nga fa ba tey, ñu koy wax iwaanu Kisra. Foofa la nguur ak Perse yooyu tàmbale woon di dem ba Afghanistan bu tey. Loolu yépp nag ñu koy wax réewum Faris. Ñooñu seen cosaan ma nga nekkoon ci Inde ak ca Chine, ñi leen di wax arien, ay nit yoo xam ne xel lañu rëyle, xeltu lañuy demee, nga xam ne xel mu rëy ak pexe mu mag muy ut nguur ak bu koy doxal, ci foofa la fekk baax. Ba li àddina di doxalee nguur yépp di ko junj ci baatu le jeu d'échec, mooy lu'batu shatranj, foofa la juddoo, ñoom ñoo ko jural. Po moomu ñuy teg nga xam ne ab yoote la, yoote foofa la jóge. Ñu xam lool tëral cim xel nan la nguur di tàmbaleeg lu koy daaneel ak lu koy téyeeg nuñ koy naxanteeg nuñ koy doxale. Ñooñu nag amoon nañ nguur goo xam ne safaraa ko màndargaloon, safara soo xam ne nekk na di tàkk junne at di wone seen doole, ndax jàppoon nañ ne nguur doole koy amee, safaraa koy taxawal, kon kàttana koy taxawal. Geneen nguur taxaw fa ca beneen pegg ba boo xam ne la ko taxawaloon Mooy doole, dooleb ay muscle, ñooñu di pomper comme ni ngeen di gisee ci jamono, ñiy pomper pour seen muscle yeeg yooyu yëpp mun a dëgër ak seen dënn yi mun a rëy, ni ñu koy gisee ci mbër yi. Loola feeñ fa ca beneen pegg ba, muy wàllu Syrie tey ak Jordanie. Loola tuddoon réewam Rome, Byzance orientale, nguur goo xam ne nag lépp tegoon nañ ko ci dooleeb ay muscle, ñuy tabax lu nekk nag. Nga xam ne foo leen gisee woon ay mbër lañ, ay titan. Ñooñu la ñuy tuddee les titans. Nga xam ne dañ daan fekk montagne lum rëy rëy ñu bëtt ko defar ci seeni kër. Sculpture lañ leen xamee woon. Ñooñu boo fa demee ba tey, areenu bëre bi am fii ma nga jóge woon foofu ba ñëw ci réewu Grèce, gréco-romain boobu ñuy wax, ca foofa la bàyyeekoo. Boobu da nga gis sax ne David et Goliath boobu ca loola la doxe woon. Kon ñaareelu puissance yi jamono moo doon les Romains, gannaaw bi ma la waxee ne beneen bi moo doon les Perses. Amoon na nag ay réew yu mag yuñ mën a tudd, waaye yeggutoon ci ñooñu, waaye daan nañ jóg nag ba sori, lu mel ni bi nekkoon ci Afrique, ci Abyssinie, ñu koy wax Alxabasha. Ki ko jiitoon ñu daan ko wax An-Najashi, le Négus. Boobu itam ay nit ñu ñuul yu am ay service, mun laa liggéeyal, mun a defar, mun a fexe, mun a def yu bari, ñoom itam nekkoon ca. Amoon nga beneen nguur goo xam ne aar ak yàgg ak itam bari ay pexe, ñoo ngi ko taxawaloon ci Égypte. Amoon nga nag ci diggante réewi arab yi, Najran ak yu nu toll, ay réew yu fa nekkoon taxaw nag ci ak njàmbaar, taxaw ci waaso, taxaw ci yax bu rëy, taxaw ci lu ni mel. Nguur yooyu nag nga xam ne ñoo nekkoon ci gox booba, amoon na benn centre boo xam ne centre loon ci àddina bi, ñëpp di ko uti. Centre ba ci Makka, nekk centre commercial boo xam ne ñu bari day ñëw di ko ut si. Ñu taxawal fa loo xam ne Kaaba la, Ibrahima tabaxoon ko, foofa nekk lieu de rendez-vous, nekk fu barke, ñu fay ñëw. Ca biir loolu nag, place boobu ñu koy ut si, Ibrahima taxawaloon ko moom ak doomam Ismaïl. Arab yi daan nañ fa indi xam-xamu jamono di ko fa gaaral. Arab yi dañ leen a xamewoon, wax naa la ne romain yi loxo liggéey ak kàttan ak mbëru, wax naa la ne perse yi xel ak xeltu, nit ñu ñuul ñi xol, émotion, comme ni ñu wax l'émotion est nègre, émotion, waaye xol nag boo xam ne day yëg, day fuugu, waxuma rek dafay yombal, déedéet, day fuugu, day seen xol bu rafet, comme ni nga koy waxee. Arab yi nag Yàlla mayoon leen ñoom làmmiñ, làmmiñ woo xam ne neex na ci tëralin, neex na ci waxin, ba lépp loo bugg a def, comme ni nga koy wax, nañ ko def boo gis nañ ko wax a ko jiitu, suñ la ko teral tegalee ci wax mu neex a def. Kon arab yi éloquencité lañ leen xame woon. Mun nga wax ne égyptiens yi ñoom gannaaw artiste lañ, ñoom beneen wàll wa lañ jël, mooy côté élégance. Kon àddina ngoog, fii éloquencité, fële élégancité, fële émotion, fële raison, fële et li nga xam ne Mooy le côté musculé. Àddina boobu nag yooyu nekk fa waroon na nekk symbiose, lépp daje, ñëpp jëriñu ci. Mu mel ni nag bëre war na dox seen diggante, ndax ku nekk rek maay ilif ak maa fi moom ak lépp ci sama loxo. Su yàggee crise juddu rek. Mu mel ni solution bi, il faut que ñu dellu ci moral, il faut que ñu dellu ci éthique, il faut jikko yi rafet, il faut doxalin yi rafet, wala bu ko defoon rek nag lañ tabaxoon yépp daal di daanu. Kon arab ya ngi noonu ak li ko wër ci ay réew, léeg-léeg ñu daanu ci kaw arab yi, léeg-léeg romain yi ak perse yi daje, léeg-léeg romain yi gañe, léeg-léeg perse yi gañe. Su ko defee ñu négocier waat, di xaaraat ku nekk ba ngay jekkoo door a yëkkatiwaat loo xam ne indiwaat lu bees, loola mën a tax nga ut si sa morom. Addinay jamono jooju di dox. Addinay jamono jooju nag di dox, ma ne la ca Kaaba ga daan nañ fa indi di gaaral li arab yi am. Su ñëwee nag gannaaw wax lañ mënee woon, seen la leen waroon ca lañ doon wax. La leen waroon lan la? Seen environnement ba lan la? Guddi goo xam ne bu ñëwee di tëruus ñëpp jaaxle. Mu mel ni seen poème ak seen jëf bari na luñ ci tudd guddi. Moo tax sax ngay dégg lay laag lay loog yooyu yëpp ñu nga ca guddi ga di leen jaaxal, ñu koy woy ndax mu mën a yomb ci ñoom. Bokkoon na ca la guddi àndal biddiw, ñu koy xool bu ñëwee joxaat leen espoir, teggi leen tiitaangeeg lëndëm ga. Bokk na weer bu ñëwee gën a leer, su ko defee muy guddi yoo xam ne guddi weer la, ñu koy waxtaane di ca ngombulaan. Bokkoon na ci bëccëg ak jant bu ñëwee nag ñu mun a féex, mun a dem ñëw. Bokkoon na ca seen gox yaak suuf ya, bokkoon na ca seen kër ya. Kon yooyu yëpp indi woon nañ ko ku mel ni Imri'ul Qays, ñu xamoon ko ci wax yu ni mel ak melol place ya. Waaye bokkoon na ci itam jigéen, surtout jigéen, buggeel uti ko mu tëla, nga ne tey ma jot ko, demit nag maa koy aar, maa ko war a jot, waroo koo jot. Su ko defee nag loolu itam soo demee ci Imri'ul Qays gis ci lu bari. Waaye bokkoon na ci ak njàmbaar, mun a xeex, am jom, mun a défendre say ñoñ, say barab, li ñu am ba loolu mun a ñoŋ. Ku mel ni ki Antarata Ibnu Shaddad, Yàlla def mu nekk doomu nit ku ñuul ka, suñ koy xeexloo ne ko doomi Shaddad ñëwal, su xeex bi paasee ñi ne ko doomi ku ñuul ki loo fii def. Léeg-léeg mooy doomi Shaddad, mooy fañ koy soxloo, léeg-léeg mooy doomi ku ñuul ka. Suñ demee nag ba bugg koo xañ cëram, mu buggoon nag koo xam ne mbokkam la, xablata, mu mel ni mbuggeel comme niñ ko xamee, dafay sax toujours ci suuf soo xam ne dana am lu ko gàllankoor. Lii tax na ba duñ la ko may, wala kooka mënoo caa jot, danay tax nag mbuggeel di màgg rek. Suuf soosu moom soo ko xasee ba tegal ay barrière rek, mu mel ni mbuggeel lool lay bañ. Kon Antarata def ca lu bari ci ay woy yoo xam ne gàllankoor booba tax na ba xol bi génn, xel mi génn, mu génn ca loo xam ne taar la. Soo demee bokkoon na ci liñ daan wax ak mbaax ak rafetal ak xereñ ak yeewu ak yu ni mel, xam-xamu sagesse daal. Nekk nit koo xam ne da ngay jiital sab xel bu ñaw bu rafet ci lépp loo xam ne yaa ngi koy bugg a def.
Soo demee ku mel ni Nabiga Zubiyaani ñu xam ko ci. Ñooñu nag liñ daan gaaral foofa ca Kaaba ga ñu tuddee ko al muallaqaat yi nga xam ne bu ñëwee nag dañ koy daldi taf, ñépp di ñëw di ci yéem, naan gis nga li diw mujjee wax, dégg nga li diw wax. Su ko defee nag ku nekk mokkal ko séddale ñu koy wëree ay barab. Kon loola yépp nekkoon na ci jamono, waaye itam am na ñu desaloon gannaaw, desaloon nañ gannaaw jigéen, joxuñ ko cër ci société bi, nanguwuñ mu jouer yu bari, xanaa jël ko rek tëj ko ci xayma ba. Loolu itam indi ne boo amee doom boo xam ne jigéen la, danga dem ba danga koy sax rey pour bañ bu ëllëgee nga ne suñu xeexee jàppaale ko jaam mu dugal la ci gàcce. Dangay bañ bu toogee bu ëllëgee lañ la war a munal du la ko munal ndax jigéen la. Kon ñu commencé di rey doom ji jigéen ba Yàlla nga koy yuuxu di ŋàññi jëf jooju. Wa isal mawudatu suilat bi ayyi zanbin qutilat. Loolu ñuy wax wa'd te mooy rey doom joo xam ni dara du bàkkaaram, lu mooy nga ne lu tax muy nekk jigéen. Kon yeggoon nañ ci taroxal jigéen, ci di ko suul te fekk mi ngi dund, te fekk ñu koy ku koy suul moo ko jur. Mu mel ni loola itam yeggoon nañ ci deltu gannaaw. Ndaw itam mu mel ni dañ koy ne xaaral ba magee rek bokk. Mu mel ni nag société bu toroxalee genn wàll muy jigéen, toroxal beneen genn wàll ba muy ndaw, bañ koo teel a jox responsabilité, bu boobaa nag société boobu day dem ba mu yàgg rek mu daldi ne yaccar, daldi daanu. Kon lu doon menacer société baa nga fa, ak yeneen i pratique nag yu fa amoon ci jaay ak jënd. Sooy jaay daldi ne lii kilo la, nga ne ko ah lii kenn peesewu ko, mu ne duma ci peese wante, jàppee ko kilo, boo bëggul nga dem seeti keneen. Waaye nag bi ci gënoon a garaaw nag mooy ut lu nekk rek nga tuddee ko Yàlla di ko naxan, di ci naxante. Amoon nañ nag ñett yu mag yoo xam ne dañ leen a diviniser woon, jàpp ne ay Yàlla lañ. Bu mag bi ñu tuddee ko Hubal, beneen bi ñu tuddee ko Laat, beneen bi ñu tuddee ko Uzza. Soo demee tur yooyu sax law na ba yegg si fii. Moo tax am na ñuy jàng nit ak toxoom, ñu jàpp ne ña fa dëkkoon séeréer yi ci lañ, ndax boo ñëwee soo toppee seen làkk ak yi ñuy jaamu, yi ñuy diviniser, mooy ye nekkoon ca Kaaba ga. Laat boobu mooy indi laatir ak li ñuy waat ci laat. Izza mooy indi Isa ak li ñuy wax Isa. Soo ko xoolee ci ñiy jàng en tout cas làkk philologie, di xool baat yi ni muy toxoo, danañ gis ne yu bari yuñ fa daan wax, ba ci sax roox al quds ñi naan la roog seen, am na ci ñu bari ñu taxaw ci kanam baat yooyu ak seen toxu, waaye loolu dañ koy bàyyi ak ñu koy jàngal. Kon ci Kaaba ga amoon na Hubal, amoon na Laat, amoon na Uzza. Am nag ñoo xam ne boo ñëwee nekk borom daraja buy ut nguur, ñoo lay yóbbu ci Hubal. Boo nekkee koo xam ne da nga buggu àtte, ñoo lay yóbbu ci Uzza. Boo nekkee koo xam ne da nga bugg bokk ci ñuy tëral, ñoo lay yóbbu ci Laat. Kon Laat ak Uzza ak Hubal, lu mel ni li ngay wax tey ci jamono rek, l'exécutif, le législatif ak le judiciaire. Maanaam daal am na Yàlla joo xam ne def ko nag ay institution, niñ defee tey ay institution rek, institution wu président de la République, institution wu Assemblée, institution judiciaire ak seeni démembrement nag. Ñoom itam yàlla yu mag yooyu am ay démembrement, moo tax ñu dem ba ci 360 yàlla. Waaye ay démembrement la ci ñett yu mag yi rek. Mi ngi mel ni ni ngay waxee tey démembrement yi niñ demee ba diviniser l'exécutif, le pouvoir, jox ko mu mel ni yàlla la, yéegal ko ca kaw, doo ko gis, doo ko dégg, dafay def rek ay signe, léppam sekkara la, léppam nangam la, lum def ñu ut nuñ ko kéewaleeg ñu ko xeexle. Mu mel ni nag noonu itam la jamono jooju defoon, waaye nag ca la tolloog jamono jooja. Mu mel ni jamono ju nekk rek am na nu muy doxe. Kon yooyu ñu jëloon diviniser ko di ko jaamu, tax nag ba société ba war naa daanu, ndax mi ngi yaakaar loo xam ne kenn ci yow mooy wax ci turam, mooy def ci turam, mooy def lépp, te yow da nga war a nangu rek. Mu mel ni ku sañ ta bañ sañ a nangu. Société boobu nag nga xam ne yegg na ci loolu, am nag lu nekk ñu koy taxawee, ndax suñ créer ay mythe wala buñ créer ay institution wala buñ jëlee ay concept teg ko, il faut que nag ñu jël nag concept yooyu koo xam ne moo ci leble, moo ci fay bor, comme ni ñu koy defee tey ci jamono rek. Concept boobu ñu créé tuddee ko institution, dafa am ñu koy incarné, dafa am ñoo xam ne ñoo koy représenté, dafa am ñoo xam ne ñoo koy doon. Ñooñu nag bul laal li ñuy tudd, loo leen wax rek bu boobaa dafay daldi indi lu ñuy wax outrage. Noonu itam la demee woon ci jamono jooju, yàllal xërëm yooyu magal leen, mu am nag ñoo xam ne ñii kuy ñëw si ñoo lay jox ndox. Maanaam foofu nag ngay daal di ñëw gis nag lu mel ni li ñuy séddale tey ci ay entreprise, ñi ñoo amee ndox mi, loolu lañ daan wax siqaayatu, ñi ñoo amee mbub mi ñuy solal kaaba gi, moom mi nga xam ne fa la lépp di dogee, ñooñu la ñuy wax rifaadatu. Noonu ngay demee nag jël ay rôle, ñi ñoo amee lii, ni ngay waxee tey ne kii moo amee port, kii moo amee aéroport, kii moo amee route, kii moo amee air, kii moo amee terre, kii moo amee finance, kii moo amee nangam. Ñoom itam séddale woon nañ nag yooya ba ñi ñëw pèlerin yi wala ñi dund, mu am nag ñoo xam ne ñooña ñoo cay leble, ñoo cay fay bor, ñoo cay ëppale, ñooy def yépp ci turu ay service yoo xam ne dañ koy gàddul ña ca des. Loolu yépp nag war a indi éclatement, ndax teguwul ci àtte, teguwul ci xel, teguwul ci argument, teguwul ci preuve, teguwul ci lu mooy rek am na luñ jël mythifié ko, maanaam am na yuñ jël réyal ko, jox ko ay tur, solal ko ay mbubb, ba pare nag jël ñoo xam ne ñoom lañ ci nax, ñu nax ci ñeneen. Naa la nax élire la, nga naxaat ma dund ci sama kaw mu jeex. Kële itam nañ leen nax, tuddee leen ñooñ siqaayatu wala ñoom ñi rifaadatu, wala dénk leen statut yi, yéen itam ngeen wax ñu ne ñooñu lii la ñu soxla, lii la ñuy def, lépp lu ñuy def ngeen teg ñu ci ay taxe ki impôt ki douane. Su ko defee nag ñenn toog ca kaw ñeneen, laxas demee boor, réew commencé nag di am problème mu justice. Kon gis nañu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nar a feeñ, dafa am lu ko wër muy ay réew, ay puissance la ñu taxawal, comme ni ma la waxal bii ci xel ak xeltu. Pour ñoom lépp mi ngi tegu rek ci intelligence. Ñële taxawal ko ci doole ak jaay doole, lépp ñu ngi ko taxawal ci liggéey. Moo tax soo demee ci ñooñ milalu wan nixal, ñi nga xam ne ñoo daan jàng sociologie, Di wax ne nii la nit ñi nekkee woon, liñ daan doxal nii la nekkee. Soo demee dañ lay wax ne la nazalatil xikmatu min assama, ñu ne sagesse dafa wàcc jógee asamaan, xéewal. Ñu ne faltaqataha alfursu bi uqulihim, ñu ne Perse yi dañ koo aw ak seen xel, moo tax ñu rëy xel bi Yàlla di joxe ba mu sànnee rek xel mu rëy moo daanu ci ñoom. Ñu ne war ruumu bi aydihim, ñu ne Rome yi ñoom dañ koo aw ak seen loxo, moo tax ñu mbëru. Ñu ne wal urbu bi alsinatihim, ñu ne arab yi ñoom seen làmmiñ lañ ko awoo, moo tax ñu mën a wax. Façon yi wax ne am na lu ay cër yu jógoon, waaye ku nekk nag loola ca ngay tojee sa boppu janax. Xam naa dafay tolloog li nettalikat yi di wax, ñu ne seytaane biñ ko dàqee aljanna, Yàlla yuux ko ne ko gaawal looy def, te fekk jël na ñetti mbaam sëf leen, bu ci nekk dugub, waaye bokkul xeeti dugub. Bii xeeti dugub bu tudd rëy la, bii xeeti dugub bu tudd kañaan la, bii xeeti dugub bu tudd jëw la. Ñu ne nag bi leen Yàlla yuuxoo ñoom ñetti mbaam yi rek ñu daw. Ñu ne bu bi ànd ak rëy, arrogance, rëy, jaay lu amul, fuuy, ñu ne boobu daanu kër buur, buur daldi ne lu dugg këram moo ko moom, daldi ko lekk rek rëy dugg ko. Ñu ne dafa lekkoon ca mbaam mooma. Ñu ne benn bi daldi dugg kër sëriñ, këri niti diine, te mooy bu kañaan ba. Ñu ne ah, daara de lu ci dugg ñooñ daara ko moom. Ñu ne ñoom itam ñu daldi ci lekk, ku nekk ci ñoom naan diw de li mokkal rafetul, déglu naa ko waaye day yàq rek, njàngam dëgërul. Su ko defee ñi ne booba mbaamam kañaan baa fa duggoon. Ñu ne benn bi mbaam mi fekk jigéen ñi jógee doon ceytu, mu ñëw rek daal di fa. Ñu ne ah, ñun ñu ngi doon jaaxle ci lan la ñuy togg, ah mbaamam dugub daal di fi yegg si, gaaw leen gaaw ñu bojj, ceet gi neex na ba pare. Ñu ne biñ ko lekkee te gannaaw jëwoo ci nekkoon, ku nekk naan yow gis nga diw tegalam bi, ñu ne man kay gis naa crème bi nga xam ne maasewul, ku nekk rek daal di seet fenn foo sànni ci sa morom. E ñu ne mbaamam jëw dugg fa. Mu mel ni itam ci environnement boobu Yàlla joxe fii xel, joxe fii doole, joxe fii làmmiñ, joxe fële xol bu rafet, joxe fële colin. Mu mel ni nag àddina ba ku nekk toog nga ci la nga mun di ci jéem a taxaw nag, fekk noo nootee sa morom, te buñ ko boole woon rek mu jël symbiose. Yàlla nag war a indi lu boole loolu ba bu ñëwee mu daldi nekk benn symbiose, boole yu bari daldi ko duggante, bu ñëwee rek mu nekk séru rabal boo xam ne couleur yépp nga ca, boo xam ne wëñ yépp nga ca biiram, boo ko xoolee rek ne ëskay. Seru rabal ba nag Yàlla nar ko wàcc si, war koo tànnal nag fa muy bokk, war koo tànnal cosaan avant tout, Yàlla war koo laytaayal, war koo tànnal barab, war koo tànnal am at, war koo tànnal ab weer, war koo tànnal ab bis, war koo jël dugal ko ci biir nit ñi mu war a màgg. Te lu nekk ci loolu rekk soo ko jëlee jàngat ko ci li nit nekkee ba nit nekkee nit ba tey ak li dalee tey ba baleen Yàlla di dajalewaat rek am na signification. Mu mel ni kon nee na ci xeet yooyu daje woon, lii di Perse, lële di Romain, lële di africain, lële di égyptien, jël naa arabia ngir nar faa wàccee ab yonent. Li am solo Mooy yi ma la wax léegi yépp ci arab yi ak la xew ca Kaaba ga ak yiñ itteewoon ci seen aar ak seen culture ak waxi nag, loolu war laa yóbbal. War nañoo jël docteur yi pour mu faj leen, ndax bu leen fajee rek ñi ci des ñëpp faju. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla nga koy yóbbu ci noyau bi gën a jafe, bi gën a dur, mu war a feeñ ca biir Makka, ca biir Arabia, ca biir centre boobu nga xam ne moo nekkoon centre yi humanité, ñëpp di fa joxante rendez-vous. Kon Yàlla nga koy nar a feeñal foofa. Yàlla nga koy feeñal ci arab yi nga xam ne foofu la éloquencité yemoon, foofu la itam pexe yemoon, ñëpp di fa dajeek seeni pexe. Centre boo xam ne jaay ak jënd, transaction, fa la tàmbale woon, fa la yem, lépp daja ndoor fa. Yàlla war ko fa feeñal ci biir ñooñu. Place bu jafe nga xam ne ay montagne rek a fa nekk, yoo xam ne yéeg ci ak wàcc ci rek doy na ab jafe-jafe. Place boo xam ne ab désert rek ko wër, dara nekku fa, àllu kerte ndeng. Place boo xam ne tàngooram rek doy na, place boo xam ne guddeem rek doy na téetange. Kon Yàllaa ngi seet fa mu gën a jafe, mu ñëw indi fa kay nar a sauver humanité, te xam ne bu yombee foofa rek, bu demee fu mu demati dana gën a yomb. Kon mu mel ni Yàlla buy résoudre problème dafay dem ba fa mu gën a jafee, mu tàmbalee fa nag doole yegg si fi mu gën a yombee. Bu yegsee foofa rek day fekk résolution bi yomb. Kon Yàlla daal di feeñal ci biir Quraysh, giir la ci giiru arab yi. Arab yi ay butuun lañ, ay giir lañ. Ci biir giir yooyu nag Quraysh dañ cee bokk. Nga xam ne la fa Ismaïl bàyye woon, la fa Ibrahima jëmbatoon, soo toppee seeni waasoog seeni maam, foofu lay daanoo ji. Yàlla def nag foofa ca lay tànn. Foofu itam mu jël fa benn ligne boo xam ne Adnaan, ku tabe, ku baax, ku yéwén, ci place bu ko jafee defee, nga xam ne ingratitude lépp nga ca biir milieu ba. Moom nag Yàlla def ko l'exception qui confirme la règle. Adnaan moomu nag di jurlante ci ay doom yoo xam ne ku ñëwaan rek, soo ñëwaan ci ñoom ngir lakk ca Kaaba ga, ngir barab beeg li fi nekk, boo ñëwee foofa ngay fekk place yi teraanga, teraanga boo xam ne amul fay, amul contrepartie. Toujours rek dañ koy def ñoom ci mbaax, ñi xamee ci mbaax, xamee leen ci yiwén, xamee leen ci tabe. Loola nag di wàcc si ba yegg si ci Haashimul Juudi. Haashim moo xam ne ku tabe la, kuñ xamoon ci yiw la, kuñ xamoon ci mbaax la. Haashimul Juudi nag nga xam ne dañ koy dàkkanteleeg tabe, Haashim mu tabe ma, war a toog ba bis mu war a soxnawu, mu war a soxnawu, mu am lu koy wax naan dangay seeti jigéen ju ñuy wax Salma. Mu ne kan mooy Salma? Ñi naan ko ma nga nekk ci place bu sori, innaha bi nailatu. Dañ ko naan wax ne ko alayka bi Salma, mu naan wa aynaha wa man hiya Salma? Ñi ne ko innaha bi nailatu, ma nga ca place bu sori. Noonu nag lay toppee loolu di ko wax, ndax Yàllaa leen ni waxee. Yàlla nag bu lay wax, wax ja daf lay dikkee dikkin yu bari, waaye li koy confirmer di ñëw.
Yàlla bu lay waxee wax ja day ñëw sax jéenéer loola tiital la ba da nga ragal sam xel, waaye noo gën a avancé li koy confirmer won la ne la lii dëgg rek la mën a doon. Noonu la Hachim di jógee Makka dem Yasrib. Yasrib mooy fi ñu tolloog fi ñu tooyee tey Madinatul Munawwara. Mu dem Yasrib war faa jël soxna. Soxna sa di kañ ko doon wax mu gisee ko noona la Yàlla yombal loola. Mu war koo bàyyi mu nekk di jigéen. Mu ne ko waxtu wu juddoo tuddee ko bejaaw. Yàlla na toog ba bejaaw waaye tuddee ko bejaaw. Mu war a juddu nag gannaaw papaam. Yaayam naan ko sa baay wax na dëgg de, ndax danga juddoo waale ab bejaaw. Te bejaaw wii dafa ànd ak barke, ndax gis nañ ni bi nga juddoo luñ làmb mu yomb. Mu tuddee ko Shaybatul Hamdi, bejaaw bu barke bi. Bejaaw bu barke boobu nag mu ngay juddu di doomi Hashim ak Salma, ma nga nekk ca Madina wala ca Yasriba. War a juddu nag di màgg, waaye ndono la yegsi ci moom, leer ga yegsi ci moom. Lu ay moromam def bu ñëwee rek def lu ko fuuf. Ba néeg ndeyam jaaxle ne kii daal ay waay ku mënoon a ñëw yóbbu ko kër baayam, ndax kii bu màggee fii bu demee fële tumuranke fa, te foofa mooy barab bu ñëpp di uti, te fii mën nañ koo xañ lu bari. Foofa nag mu am baay taxam bu ñuy wax Mutalib, ñëw fa dégg ko, ñëw laaj ko ñu jox ko ko. Mu ne kii fokk ma delloo ko, fokk ma delloo ko, ca la koy xaar, ndax nguuram koy xaar, darajaa koy xaar, lépp a koy xaar. Kii mooy Makka, Makka mooy moom, kon fokk ma delloo ji ko ca cosaan. Mutalib moomu nag gàddu Shaybatal Hamdi yóbbu ko, ku gis rek tiit rët sànni ci moom baat, ndaw ku rafet, ndaw ku am kàttan, ndaw ku nangam, ku nekk rek di sànni te kenn du wax kaar. Mu bañ nag e ñu ëpp ko doole, làmmiñ jiitu ko ci doomam jooju. Mu sànni ca baat bu koy taqal ba nit ñi suñ ñëwee ca lo tis woowu rek la ñuy gis, dootuñ gis jëmm ji. Mu ne leen kii sama jaam la. Mujj gi nag ñu ko koy wooye Abdul Muttalib, jaamab Muttalib ba, Abdul Muttalib. Gannaaw nag jaam la, tis la woo xam ne dana tax ba loo ci bugg a wax rek ne jaam la. Su ko defee nag baatu Abdul Muttalib ba daal di jóg. Abdul Muttalib war a yëg si Makka, war faa nag commencé di dund. Mission ba woon ci Adnaan di wàcc si ci ñoom Mudrikataak maam yooyu ba yegg si ci Hashim, leer googu dugg si na ko. Commencé na nag di jaxase xol mi, am na lu muy préparé, am na lu muy xaar. Toog na ba mu yàgg daal, léeg-léeg rek mu toog ne waa man baadu dama nar a tàggoog sama sago, li may dikkal ak li may waxee te loolu fu ma ko tegee cim xel rek munta nekk, man baadu dama nar a dof. Mu am lu ñëw jubbanti ko ne ko wallahi ak ndof nekkul ci yow. Muy dem bam yàgg nag loolu di ko ñëwal ci gént, di ko ñëwal ci ceneer, am lu koy wax la waxoon baayam ne ko alayka bi Salma, Demal takki Salma. Bi yoon moom itam ñu ngi koy defloo beneen mission. Ñu ngi ko naan alayka bi taybata. Mu ne wa ma taybatu? Loola mooy lan? Ñu dikkalaat ko te naan ko alayka bi burrata. Wa ma burrata? Loolu mooy lan? Léeg-léeg rek ñu sànnil ko benn baat, mujj gi ñu naan ko alayka bi zamzam. Wa ma zamzam? Lii mooy lan? Man daal lii di ma dikkal waxtu wu ñëwee rek sànni benn baat, baat bi sama làmmiñ wi di ko wax, may tëb tëbi di dem ak a ñëw, su ñëwul firi ma baa mu létt ma daal, man daal sama dund gi dee ko gën. Toog bañ naan dégg nga Cheybat alhamdi wala Abdul Muttalib dof na ci biir Makka, ci biir Banu Hashim, loolu daal dund googu daal dee ko gën. Ma ngay jaaxle. Loola nag topp ko ba won ko ab gént. Mu gént gis benn waay mi ngi amee ab nag jëm si ci kaaba gi. Bim ñëwee ba jub kaaba gi mu tëral ko rendi. Bim ko rendee fees, bim feesee daal di jël mbàq ga yóbbu ko ba sori, daal di ko sotti la nga xam ne mooy neefare ba sébrit sa. Bim jëlee la des nag di mbàq mi mu delsiwaat, mu gis ne ci diggante ba am na fa benn këru xorondom. Ñu wax ko nag ne ko foofa la, demal ca diggante deret ja ak sébrit sa ca këri xorondom ba, demal foofa la Zamzam nekk. Mu xëy suba teel nag yeewu, commencé sax di fàtte gént gi, di jëm ci kaaba gi rek gis benn waay mi ngi téye nag na mu ko gisee woon ci gént gi, ne yée li de mooy sama gént. Waa ji ñëw ba jub kaaba gi, tëral nag wi daldi rendi. Mu taxaw ne ah, li de mi ngi gën a jege. Mu fees gàddu mbàq gi yóbbu ba fa mu gisoon, mu daldi dagg commencé sotti yulli sébrit. Mu ne ha, mu ñëw topp tànk ya gis ci diggante ba kërëb xorondom rek, daldi dem uti benn semmiñ ñëw. Bi mu ñëwee rek commencé nag di gas. Ah, waa dëkk bi, Abdul Muttalib lu la dal, looy gas? Mu ne leen Samsam laa bëgg a dem. Ñu ne ko Samsam bi Maam Mataar daan tudd, xanaa kooku bu ko nit ñi xamoon ñëpp jóg ñu ànd dem bënni ko. Foofu nga xam ne teen la boo xam ne ci napp bi la jàpp, soo ko xasee ba gas dootul tare, ñëpp mun cee naan di ci nàndal. Te ñun suñ problème mu fii nga xam ne place nit rek la mooy problème mu ndox. Kooku kay ku ko xamoon ñëpp ci jàpp ñu dem gasi ko, waaye yow loolu danga koo mën a xam. Yow nag daal loo jóg rek ne yaa ngi ko fii yëngal. Abdul Muttalib siiw jarul yenn yi. Ah, ñu ngi koy sànni lu nekk. Abdul Muttalib di gas rek, su gasee ba sonn wala guddi ñëw mu teg fa mu yemoon, daal di fermer, daal di dem noppaliku. Di ci dem na ba jot yeñ fa defoon te ñëpp xamoon nañ ko, daan nañ ko nettali. Daan nañ nettali ni ba ñuy suul Zamzam ci coow la fi jóge woon ak ya fi xewoon, dañoo jëloon mbooleem ab objet yañ amoon de valeur ci seeni xeexukaay ak seeni urus ak seeni yërey koŋ ak yooyu yëpp ñu sóolaale ko, mu commencé di jot yooya. Ah, gars yi ne kii kat fi mu tey dëgër. Muy dem nag ba jot pindu teenu Ismaïl ba. Gars yi nag ne ko arrêtel, lii kenn du la ko bàyyi nga ko fii def yow kenn, bu ëllëgee ñi ne teenab Abdul Muttalib ba. Lii lu public la, ñëpp mën a bokk la, warta nekk lu privé, yow fokk nga arrêté. Mi ngi Doon nag jël lim jote am ci doom ñi jotee moom, ñu ne ko say doom bariwuñ te coow lu jóg nga ne yaa ko fa def. Foofu sax dem na ba mu yàgg mu ne Yàlla daal boo ma mayoon 10 doom danaa ci rey sax kenn jaamoo ko Yàlla, ndax rek baat diñ koy sànni yu sew ba pare nag lépp ni nga ko tegoon ci am ay doom am ay lim. Mu ne foofa nag Abdul Muttalib daal di xool, daal di ne ah kon daal lan moo ci pexe? Ñi ne ko lu ci pexe, ñun ci état théocratique lañ nekk. Maanaam soo waxee théocratique nag nit ñi dañuy defe ne mooy état wu diine, déedéet, mooy état wu bu xaaba. Ndax théocratie mooy loo xam ne sa pettaaw wala say gént wala say xamb ñoo lay wax li xew. Loola nag bokkut ak bu am document de base. Ndemte diine la, bu lu am document de base mënatu la nekk théocratie. Waaye nag nit ñi dañuy jaawale waxtu wu nekk tur wu siiwoon, waaye loola moo doon théocratie ak yu ni mel. Gannaaw nag ci lañ nekk te dañoo am ak yow contentieux, dañuy koy dem yóbbu ko ca benn seetkat mu seetal ñu ko am dëgg ak luñ ci war a def ak ku ko war a gas. Ah, ñi ne kooka nag diw la ma nekk ca àll bu sori ba. Ñoom ñëpp ñi préparé seeni ndox ak seeni fas ak pare dem, mu war a ànd ak ñoom ñu départ. Biñ demee ba ci yoon wi nag mu am benn tempête désert, ngelaw lu rëy yu yëkkati suuf sa ànd ak lu mel ni li ñuy wax mbooya harmattan. Loola nag dem ba lañ amoon yépp ñu naan ko mar gën leen a sonal, te ngelaw laa ngi rëy, suuf saa ngi te taxaw. Arab dañoo rëy, ñu ne daal di dee fii ëllëg, su ko defee say yax di tasaaroo, sa njaboot bu ñëwee ëllëg naan ban la ci yax yi, loolu daal ëpp naa def, loolu xaawi sa sutura la. Nit du nangu suturaam di xaawee ko. Jaroon na nañu gas ku nekk ci ñun tëdd, su deewee fekk na suuf see koy suulal boppam, mu ëpp sutura ay yax yuy tasaaroo, loolu gàcce la. Ñoom ñëpp ñi gas di xaar dee. Abdul Muttalib ne góor daal warta xaar dee, dee dafay gaar waaye du lu ñuy toog di ko xaar. Nit day def li muy def ba dee fekk ko ci, waaye warta toog rek daal di ne làncang ne mënatuma ci dara, na dee gi ñëw. Daal di yéeg ci fasam bi muy départ, fi fas yu dóor rek ndeke foofu wàqi naan la, am ndox a fa nekk. Bi mu dóoree rek mu gis tooye bi, bi mu ñëwee mu wàqi rek muy wàqi naan. Mu daal di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw, mu ne kaay leen naan. Loolu itam mooy jukko ci arab, ci koo xam ne bokk nga fu ñuy tudd am nga ak mbaax, da ngay jox ñeneen ñi ñu naan ak loo mar-mar ba pare nga door a naan, yow yaay mujjee naan, bu amee koy ñàkk na nekk yow. Ñu tuddee ko saaqil qawmi axiruhum shurban, kuy nàndale dafa war a mujjee naan. Noonu la jógee nag moom Abdul Muttalib daal di naan, ñoom ñu naan. Mu daal di leen ne nañ continuer ci suñ mission ba, ñu ne ko déedéet, Yàlla mi la ko jox fii mu jafee moo la ko jox ci kër gi. Mu mel ni kon Abdul Muttalib ma nga ca Zamzam, ñoom dëpp nañ, Yàlla may na ko ko ci tegtal bu wóor. Ñu war a toppaat nag Abdul Muttalib ba xam nu muy mujjeeg Zamzam, nu muy mujjeeg mission ba. Loola nag mooy war a nekk suñu waxtaanu ëllëg incha allah.